Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, téléspectateur Ndiamé TV, ba léegi ñu ngi université si témoignage ak xaal boo xam université, maanaam si daara bi ak maanaam xam-xam bi nu ñu koy jàllalee fii biir université ak sax góor Yàlla di si leeral. Ba léegi tey ñu ngi tànn si étudiants yi, si mbokk talibé di Baye Ahmed Sarr, di élément sax Ndiamé TV. Ba Ahmed, ñu ngi bëggee.
Ala sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la magal, di la ndokkeel bu wér a wér a wér. Alhamdulilah, ñu ngi lay siyaar ñëpp, waaw, di leen magal, di leen rafetlu bu baax a baax jotaay bi ak sa.
Ak sa gis nañ ne maanaam yow étudiant nga tey itam, maanaam talibé Ndiamé nga, nga jógee ko ba Fass Mbao ngir fekkee si daara bi. Lu waral passage boobu?
Akasa, parce que dañ fee nekkoon, nekk ak góor Yàlla yi, dund bi doon loo xamante ne lu rafet la. Te Cheikh Moussa itam, xam-xam bi mu ñu jox, daf leen wax ne, daf ñoo waxoon ne dee leen di demlante. Waaw, fu waay fekk sa morom yaa fay dooleem. Kon dañuy xam ne maanaam ñun góor Yàlla yi nga xamante ne nekkoon nañ fi ba amaana jóge fi, waaw, buñ ñëw chaque jamono rek nañ xam ne maanaam ñu ngi ci biti, waaye nag ñu ngi ci biir daara ji. Akasa, comme fédération Ndiamé UCAD lañ wax, te kon kullu góor Yàlla bi nga xamante ne nekkoon nga ci UCAD rek, akasa doon taalibe Cheikh Moussa, day war maanaam nga amee pas-pas ci fédération boobu noonu ak yite ci fédération boobu noonu, ngir loo xamante ne kat maanaam jiwu la boo xamante ne chaque jamono daal day war di continuer. Waaw, day war di continuer, ñu ko wéyal chaque instant rek, ndax xam-xam bii nii mooy liy defar jamono te mooy liy yeesalaat maanaam nit ñi. Akasa, kon pas-pas boobu noonu dañuy soñaat ngir maanaam ñu mën di dox ci li nga xamante ne tey mooy leeru Yàlla bi. Waaw, di mën a dajante góor Yàlla yi chaque jamono rek, akasa di yokkante, di soñante ngir jàlle bonne nouvelle bi nga xamante ne moo ñu Cheikh Moussa jox, muy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi, muy xam Yàlla ak ci Yàlla ak gis Yàlla bi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa woote ci jamono. Akasa.
Akasa, Baye Mohamed, dañ gis ne tamit maanaam Yàlla surtout yéen, bon, man ngeen di communiquer ak n'importe qui, comme l'athée, les chrétiens, tu vois, le musulman, le juif. Bon, pourquoi ngeen mën a communiquer ñooñu te saa su nekk rek dañ leen woo si l'unicité divine?
Akasa, parce que ñoom ñëpp ci diine la ñu leen woo. Waaw, li ñu leen woowee len la, muy islam. Akasa, islam bokkut ak christianisme, bokkut ak musulman, bokkut ak ci nga xamante ne mooy judaïsme. Waaye islam nag mooy li nga xamante ne moom la Yàlla yónni woon Insa, moom la Yàlla yónni woon Moussa, moom la Yàlla yónni woon Nuux, moom la Yàlla yónni woon mboolem yonent yi, akasa ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy laa ilaha illallah ak secret bi. Akasa, amaanaa nag chaque jamono islam du soppeeku, du yàqu, waaye day méngoog jamono. Kon loolu moo waral tey képp ki nga xamante ne tey nga dëgg-dëgg islam rek, kulukum ki nga xamante ne mu ngi gëm na Yàlla rek, akasa booy wut Yàlla di nga mën a communiquer ak moom ngir maanaam xamal ko ne li muy wut kat, akasa béréb bi la war a jaar, nii la war a jaare bu jot ko. Ndax loolu noonu secret la te xam-xam la, ndax xam Yàlla la rek. Te kon ñun ñëpp comme Yàlla la ñuy jaamu, akasa la Yàlla la ñuy wut. Kon Yàlla moomu noonu moo ñu wax ne ñu xam ko bu pare soog koy jaamu. Akasa, kon diine boo mënti dem rek, yonent bu mu mënti doon da doon wax ne Yàlla moo ma yónni, nee na ngeen jaamu ko te bu leen ko bokkaale ak dara. Akasa, ndax Yàlla leen la dul jégale muy bokkaale. Kon bokkaale boobu noonu, képp ku ci bëgg a mucc nag, foog nga wuyu ji ci baatub laa ilaha illa Allah ak secret bi. Akasa, amaana baat bi nag mën nañ koo waxee ci li nga xamante ne laa ilaha illallah, nga dem ci chrétien bi mu ne alléluia. Akasa, kon nag maanaam baat bi, son bi ni muy ñëwee ak baat bi, quintessence am, sens bi mu am bokkut. Kon maanaam baat bi li mu doon dëgg dëgg dëgg, loolu noonu la Cheikh Moussa woote. Moo tax tey maanaam booy communiquer ci baat boobu noonu ak li nga xamante ne mooy xam-xamu baat boobu noonu, kon kulukum ki nga xamante ne Yàlla ñor na ko, Yàlla yitteel na ko rek, am na pas-pas, am na bëgg bi Yàlla rek, da lay mën a teewlu ngir lan li nga koy waxee leer la te xam-xam la te dëgg la te njub la itam. Akasa, kon loolu noonu moo tax maanaam Yàlla mën a tax maanaam gis nga ñu mën a communiquer ak ñëpp daal. Akasa, ndax communication bi du ñun waaye Yàlla la. Yàlla nam maanaam gis nga di waxee ci jaamam, di communiquer ak jaamam, gis nga, waaw, ngir maanaam indiwaat ko ci biir boppam. Kon nag loolu noonu moo waral tey képp koo mën di communiquer rek, akasa boo ko tegalee dëggu bi Yàlla rek, akasa dina ko nangu. Ndax kat dañ naan dëgg moom, akasa képp ku nga xamante ne maanaam Yàlla ate na moom mu doon koo xamante ne nit dëgg la rek, boo ko ko waxee daf koy nangu. Akasa, kon Yàlla mooy dëgg.
Gis nga, Yàlla mooy dëgg. Lépp lu waaye war a mën a jot te jotul Yàlla, jotagul dëgg. Kon képp ku jot Yàlla rek, xamal ne yaa jot dëgg. Gis nga, kon nag nañu wuti Yàlla, nañu am Yàlla ngir lan? Loolu noonu moo ñuy defar biir ak biti, moo ñuy mutal àdduna, mucal ñu alaxira akasa. Kon nag loolu la.
Ak sa Baye Amath, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Waaye itam gis nañ ne maanaam discours Cheikh Moussa nekkul discours bu spécial la. Ça veut dire que Cheikh Moussa dafa ñëw si jamono ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nat asaka du jaamu Yàlla, aji Màkka du jaamu Yàlla. Yow en tant que talibé, nag nga mën a maanaam layee sa kàddu sëriñ yooyu?
Akasa, loolu noonu boo ko déggee mu wax ko, parce que tey maanaam jaam yi jënoo jël sariya bëgg koo boole, bëgg koo def ak benn ak islam. Moo tax mu ne taqale naa sariya ak islam, ndax sariya kat dafa dabe te jotewul. Yàlla islam la mosoon di joxe. Kon islam boobu noonu, li dalee ci Adama ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp islam lañ woote woon. Waaye kon julli ak woor ak nat asaka, comme ni ñu ko gisee ci jamono, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ko gisee. Gis nga, waaye yonent bi nag woote na 12 ans laataa moo indi julli ak koor ak nat asaka. Gis nga, kon ci lan la doon woote? Ci baatub laa ilaha illallah, ndax dafa waxoon ne yéen waa ahlal kitaab, ñëw leen ñu bokk benn baat bi nga xamante ne moom la ñuy jaamoo Yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara. Akasa, te Yàlla nag la mu soxla mooy jaamu ko te doo ko bokkaaleeg dara. Kon loolu noonu mooy islam. Cheikh Moussa nag bi mu ñëwee boo xam ne nag akasa lii nii dëgg bi nii li koy muur kat, kon lii la. Kon foofu maanaam gis nga mu dindi loolu noonu bu pare ba woon jaam yi dëgg ne gis nga lii mooy dëgg. Akasa, moo tax mu ne sariya, gis nga, maanaam puurit la. Gis nga, mënul sangu, mënul fóot. Yaa ngi dégg? Mais boo ko laalee, gis nga, tooy. Yaa ngi dégg? Kon nag du maanaam li nga xamante ne mooy mbir ma. Boo soxlaa ndox nag, kon mooy da ngay dem ci islam. Islam mooy laa ilaha illallah ak secret bi. Kon loolu noonu moom mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy tawhid. Lépp boo julee te amul te xamoo Yàlla, amoo tawhid, julli ba du baax, boo wooree du baax, boo natee asaka du baax. Loo mën a def ci xeetu ibaadaat yi te tawhid andu ca du baax. Kon Yàlla tawhid lay xool. Kon tawhid boobu noonu moom la Cheikh Moussa woote. Moo tax mu ne lee du jaamu Yàlla, waaye tawhid moo di jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla du yëngu-yëngu biti yi, waaye yëngu-yëngu biir la. Te Yàlla moo ko wax: xooluma seen yëngu-yëngu biti yi, waaye ci seen xol yi laay xool. Akasa, kon nag Cheikh Moussa dafa ñëw ci jamono, indi xam-xam bi nga xamante ne mooy raxas xolu jaam bi. Gis nga, bu maanaam xol boobu noonu dootul yëg lu dul Yàlla, dootul bëgg lu dul Yàlla, ba bët boobu dootul gis lu dul Yàlla, nopp boobu dootul na ma dégg lu dul Yàlla. Akasa, tànkam yooyu dootul na dox lu dul Yàlla. Akasa, loxoom yi ci Yàlla rek la ciy jàpp. Akasa, kon loolu noonu moom la Cheikh Moussa woote. Moo tax maanaam képp ki nga xamante ne taalibeem nga rek, akasa, fépp foo mën a nekkee, akasa, ci dëgg ak njub nga war di mën a nekkee, ci jëb maanaam ci xam-xam ak leer nga war a tege, nga mën a tegee. Akasa, ndax xam-xam boobu noonu la ñu Cheikh Moussa jox, ndax moo tax mu ne jox naa leen fos boo xamante ne képp ku ko war rek, course boo dem yaa cay gagné. Akasa, kon course boobu noonu nag, akasa, maanaam nekkul course aduna, waaye ndax course xam-xam la ci Yàlla. Akasa, dund la ci Yàlla. Akasa, kon bëgg Yàlla la, topp Yàlla la. Akasa, kon sa yite, sa lépp doon Yàlla. Akasa, kon nag Yàlla nu Yàlla fayal Cheikh Moussa, waaw.
Ak sa Baye Amath, ñu ngi lay bëgg baax a baax a baax. Waaw, di daaneel kàddu yi, di dellu si waxtaan nga xam ne góor Yàlla ñu ngi sara. Bon, waa téléspectateur Ndiamé TV, kon témoignage yaa ngi noonu, waaye itam duñ yem fii, ndaxte dinañ tam ak yéen jël leen maanaam vidéo yi kilifa yu fi teew, ku si mel ni ñoom Baye Daado Xiin, xam ne moom la ñu tuddee bis bi di daayira fédération Ndiamé UCAD bi xam ne day am chaque quinzaine. Waaye itam am na ñenn kilifa yu si fi teew, ñoom Cheikh Lamine Sène, ñoom jëwriñ seen na Aline Thioune, di ku ñu xam si kër gi. Maanaam benn nañ fi daal, ku lim di nga jum.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.